Xoolal ma Anta Babacar moom, lexam yi mel ne taatu Rihanna yi, mu ñëw taxaw naan waxu fi lu fi Ousmane Sonko waxuloon rek. Nga toppal ma Pape Sidi mi nga xam ne jooy naa jooy jooy ba tubaab bi dama laaj ndax kii day jouer film.
Macky Sall, yow tu as gouverné pendant 24 ans, ngir kenn ko njënt. Li waraloon sa référendum 2015, xam nga lan la woon? Pour bëgg maanaam mën a nekk candidat ci élection yi précédent yi. Mais tey jii nii, bu Sonko woote woon révolution ba Sénégal tàkk, nit ñi dee, bu affaire yi calmé woon, barke alxuraan, heure bii mooy gouverner. Amul dara lu ko teree woon a nekk def lii troisième mandat. Sonko taxaw opposé wu loolu, ne xam ne kii su ma ko bàyyee mu def li mu bëgg, Sénégal dootuñu am li mu bëgg. La preuve, xamoon nga ni bu baax moo la fiy jële, nga lal sa complot. Avant loolu, lu jiitu loolu, da ngaa xool képp ku Sonko daan contrôler jamono bi mu nekkee en inspecteur impôt domaine, képp ku Sonko mësaana ko contrôler, jéem nga si moom di xam ba xam mës na koo corrompre wala dara. Foo dem ñu ne la non, waa ji non non, kii da kii ku jub la, kii kenn mësu ko ger, foo laal baaxul. Léegi xamee ni kii bu ko tëjee dëkk bi du yëngu dara, parce que mi ngi doon xalaat ni kii booy mbooloo bi ko topp, jeunesse bi yëpp ñoo ànd ak moom, kii boo ko tëjee dëkk bi dina yëngu. Da doon calculer. Yéen a ngi rappelé, am na benn procès bu amoon, mooy sur boobu la ñuy toj vitre oto Ousmane Sonko, di ko fekk foofu, di ko jël dugal ko ci oto GIGN, yóbbu ko këram. Yéen a ngi rappelé ba mu defee loolu noonu, yóbbu ko këram. Boobu dañ doon testé ba xam buñ ko jàppee dara du xew. Ñu essayé loolu, mu réussir. Ñu jëlaat ko. Sonko ba mu defee ne dafay def caravane boobu, Sonko da dem taxu ko woon a jóg, ay caravane yi taxu ko woon jóg. Moom Sonko leeroon na ko ni xoola bu jigee Ziguinchor balaa yegg si Kaolack ñu jàpp ko, leeroon na ko. Mais xam na ni bu départ Ziguinchor, fu mu jàll gars yi dinañ yëngu te ñu bari dinañ ko xaar. Ba mu ñëwee ba Vélingara, gars yi ni ko ciix jàpp yóbbuwaat këram. Yéen a ngi rappelé. Après nag si lañ toog ñu constaté, ñu ne ah, comme que essayé nañ deux fois jàpp ko yóbbu ko këram, dëkk bi yënguwul, nan xool ba xam tegaat beneen stratégie, ñu indi barricade, barricade ko. Ban ko barricade ba pare, après si lañ ko doog a jàpp, dugal ko ci kaso bi. Te ban koy jàpp jour férié la. Heure bu ñu ko jàpp boobu, xam na ni gars yi heure balaa gars yi di réagir di génn, fekk dinañ ko mën a yóbbu. Mais Sonko mission am, Yàlla balaa mu laa teg nattu, faaw nga jaar ci nattoo mi, faaw mu dugg kaso pour mënoon am li mu bëgg. Il avait très bien compris lii xew. Mais ñoom ban ko jàppee ba pare, seen tat seddul, amuñu jàmm, cool yi di bari, Sonko di feebar fii, booy di yëngal dëkk bi, di yëngu, di tàng, dëkk bi di toj. Mooy xalif général kullu politicien. Xam la moo tax dafa gagné Sonko bu engagé wu di wax ci débat politique, intéressé wuñ woon ci yeneen sujet lañ doon waxtaan. Mais grâce à Ousmane Sonko moo tax ñëpp intéressé wu ci politique, di xool ni réew mi di doxe. Il a réveillé tous les jeunes, gagné conscience jeunes yi. Maanaam ñoom dañoo jiitu gars yi ci ay, moo tax bu ngeen gisee dañ doon sànni seen xaalis. Ñun doon sànnee seen xaalis mooy ñoom dañ doon jiitu Sonko ci jeune, ci jëmm gars yi, mais Sonko ci xolu gars yi la leen jiitu. Bëri na ñoo xamante ni ànd nañu ak ñoom di leen campagnal, lekk seen xaalis, mais Sonko leen votel te ñu ngi seen biir. Boo xoolee, boo gisee, boo bëggul gis sax gis nga discours révolutionnaire, ay jeunes yu am engagement yaa xamante ni bu njëkk Sonko li mu réussir dafa bari quoi. Ñun bu njëkk ñun xam na nu mu doon demee, politiciens yi ñoo daan jël seen xaalis di ko investir si nit ñi pour ñu voter leen. Léegi bu ñu demee ba ab politicien, population bi di jël seen xaalis di ko jox ne ko campagnal.
Kooku sa waay, gars yi am nañu yaakaar ci moom. Comme li ma leen di wax, Sonko mu jaddit la. Mu jaddit mooy Sonko du politicien. Mu jaddit mooy ku Yàlla yónni. Chaque 100 ans lay wàcc ci àdduna. Un siècle, chaque siècle, un siècle comme 100 ans lay wàcc. Mu jaddit boobu noonu mooy Sonko, mooy ñëw pour régler réew mi, dem yoonam, tegaat Sénégal ci kanam. Nan bañ a yàkkamti. Ñii fi nekk naan projet, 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 projet bi, projet bi am, parce que xam la moo tax amoo leen argument. Déjà un ci ay manipulation ngeen nekk. Bu ngeen génnoon tey si mbedd mi, ngeen dox ak seen tànk, ngeen xam ne Sénégalais yi weddi na leen. Opposition bi fi as nekk as néew, opposition bi minorité la, minorité la. Te minorité boobu noonu, ah, ñooy nekk ci panel yi, du ñu bëgg a ray ak wax ju bari, di xëy di taf Sonko ndax Ousmane Sonko moo fi waxoon lii, dañ koy vaar. Ousmane Sonko, Sonko du ku ñuy vaar. Dem leen ngeen toog te le 17 novembre ngeen xam ne Sénégalais yi weddi nañ leen. Yàq, ah, da ngeen di indi ay argument te koo ci yéegal xool di ko wax nag di dëgg danaa non, amoo leen xam-xam. La mooy xam-xam? Yéen ki ngeen wax ni moo am xam-xam, Macky Sall, xam-xamu sàcc la am. Xam-xamu sàcc, créé fi ay pont yoo xamante ni daf ci dóor suñu xaalis. Parce que yéen ay dof ngeen. Xam nga Sénégalais, xam nga la mooy problème? Da ngeen di jaawale, ah, le luxe et la nécessité. Amoo leen xam-xam. Xam-xamu sàcc la Macky Sall am. Nu muy def ba sàcc alalu réew mi. La preuve, yàggul dara Sonko laa dénoncé. Du ma muté kenn, wax leen, bind leen lu leen saf, ma du ma lire commentaire négatif. Mais teewul dëgg yi may wax di ngeen ko dégg, ngeen souffrir, saaga leen ba doyal. Macky Sall, pont yi mu tabax fii, ma munuma cuune weesuwul, cuune weesuwul. Nga def boo jugee Tëngéej, comme par exemple damay jël exemple Tëngéej ba Patte d'Oie, Tëngéej ba Patte d'Oie, li lay wax ni waa ji sàcc intercontinental la. Boo ñëwee ba Grand Mbao dafaa def pont. Grand Mbao, xawma Zac Mbao daal, dafa def pont diggante Zac Mbao ak croisement Kër Massar. Mu defaat croisement Kër Massar pont, jigewaat croisement Kër Massar, ñëwaat ba poste Thiaroye def fa pont, jigewaat pont bu jigewaat poste Thiaroye, ñëw ba li lay woon ni cuune la. Diggante poste Thiaroye ak arrêt Technopole Seras warul woon am pont. Mais fi mu defee regret, boo xoolee embouteillage bi yu bari croisement Cambérène la daan amee. Croisement Cambérène fa la oto yëpp di daje. Boo fa masaan jaar day xat, ñi fay jaar xam nañ li ma lay wax. Ba mu xamee ni nag def na erreur, pont bi mu def ci nii ci arrêt Seras bi warul woon. Waaw, kii mooy doomeraam dëgg dëgg dëgg. Après si la jëlaat suñ xaalis si boppam pour mën a sàccaat, mu demaat ba croisement Cambérène, mu defaat fa pont. Boo duggee biir Kër Massar tamit, maa boo demee ba station Kër Massar, mu def fa pont. Pont boobu, premier taw bi mu taw dafa màbb. Facturé ñu si la nga xamante ni daf ñu fiy facturé la nga xamante ni sénégalais, ah, loolu du loolu lay defaree pont yi. Macky Sall noonu la daan joobee. Comme day mel ni comme par exemple damay ñëw daan ne waaw, lii 5000 laa koy, 5000 laay déclaré sénégalais, 5000 yi ma déclaré sénégalais, 1000 francs bi laa koy defaree, moom lay jar. Léegi damay jëlaat beneen 1000 francs jox ko ki koy defar, muy waa ji am 2000 francs. Yaa ngi comprendre? Nga xam ne waa ji du mën a wax. Léegi nag danaan waa ji yow ci budget bi defal ma ci 5000 francs, te waa ji 2000 francs rek la ci laal, yeneen 3000 yi ci moom la jëm. Moo tegal ndax BRT bii ñuy wax, BRT bi waxuñu ñu woon ñaari voies, dañu waxoon quatre voies lay doon, quatre voies la ñu waxoon, quatre.
Te BRT bi deux voies kese la, voie aller, voie retour. Mënoon na am deux, quatre voies si yoon. Loolu la ñu déclaré woon. TER baa ngi, man TER bi infrastructure lu baax la si dëkk. Mais xam nga lu tax man ma contre TER bi? TER bi bu demoon ba Tamba wala Kédougou du ma metti. Mais TER bi nga xamante ni fii la yam, Diamniadio, génnul sax Dakar. Li ko gars yi di wax naka yow sa vision Diamniadio la yam. Sàcc alal réew mi. Léegi kooku dina def loolu yëpp ci réew mi, ñëwaat na day bokkaat ci benn mouvement. Te dégg naa day ñëw, ñëwal, ñu ngi lay xaar. Parce que Alxuraan, bu la Yàlla jayee ba nga dugg Sénégal, Macky Sall dootoo ko defar. Di nga xam ni ku naan benn ñaata, ku naan saab ñaata la bokkul de. Waa APR nag, yéen ci ay manipulation ngeen nekk. Yéen maanaam ku leen albët moo leen wan fu ngeen xool. Parce que yéen dañ leen di jënd. Doo mës a gis mu patriote ñu ne patriote bii dañ koy fay. Jamais. Doo mës a gis ñu ne patriote bii gars yi dañ koy fay. Patriote yi jël seen xaalis di ko jox Sonko, ñooñu kam moo leen mën a fay? APR xam nga ñoo fa des, ay maire yu perte ñoo fa des, ay maire yu perte ñoo fa des ak ay jeunes yu amul ambition, yu bëggul Sénégal. Te ñu si bëri ñi nga xamante ni ci live la ñuy nekk, faux compte la ñuy yor, nekkuñu Sénégal, ñi ngi Europe. Ñi ngi Europe. Xam na ne bu ñu yoree seen dañu duñ yomb a identifier. Bu ñuy saaga Sonko dara du dikk si ñoom. Man dootuma si tontu kenn sax di werante ak yéen, parce que jaroo leen ko. Nee ngeen ñun ay xar lan, ñun ñooy xaru Sonko yi. Ñun d'accord na, ñun ay xar lan, te dañoo fier ci xaru Sonko yooyu ñu doon. Merci. Mais yéen ay mbaam ngeen. Macky Sall da leen takk saret di leen dawal. Yéen ñëpp bu ngeen booloo xoola Sonko leen ëpp doole, du seen moroom, moo leen ëpp doole fopp. Sénégal Sonko leen bëgg pour ngeen noppal seen bopp. Sonko la Sénégalais yi bëgg, mais à chaque fois yéen ci ay manipulation ngeen nekk di diaboliser, ci yooyu ngeen nekk. Man mënuma comprendre loolu quoi, vraiment. Ku wax ngeen saaga ko. Démb maa ngi gis kooku, gaynde Macky la xawma, taf Sonko di ko saaga naan non maa ngi xaar ba nii ne Jéggi Jóob convoqué nañ ko. Man mi doon taxaw di ngadd ngaddulu naan non man waaw maa ngi fii kër ma dàq làqatuma. Li ngeen daan wax démb bërki démb muy kii ni loolu amatul de. Ku yëngu ci kaso bi nga jëm. Parce que Sonko man maa ngi doog a kontaan ci ñoom justice bi fii nii. Parce que réew boo ko bëggee defar, réew mu mën ni Sénégal bëri ñu indiscipliné, faaw nga sévère. Ku wax nga dugal ko ci kaso bi. Nan yokkaat yeneen kaso te di xam ne ñu bëri ci kaso bi lañ jëm. Rëy ngeen làmmiñ te ñemoo leen kaso. Fi mu toll nii koo ci convoqué rek bun gi di fat fatal. Kii nee na kottal yumum kottal yum yum yumma. Jërëjëf yow moom di ma saaga. Princesse Zena maa ngi lay nuyu. Amore nuyoo, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Yéen a ngi dégg Cheikh Yérim. Ma ñëwaat encore une fois ci ñi nga xamante ni fekkewul woon live bi début bi. Kii dafa toog ci plateau Maïmouna Ndour Faye, ñu koy laaj ci affaire yu Jérôme Bandiaky, mu daal ne ma xool kii lu mu wax. Serigne Ndong serviteur nga ne yow loolu nga doon xeex démb. Lan laa doon xeex démb?
Gars yi, yéen ñiy def demande, gis naa ko de, mais tey moom xam nga mënaguma jël kenn nag, s'il vous plaît. Dama bëgg ba si kanam rek, xam nga, si kanam bu ngeen tapotee ba si kanam, dama bëgg ngeen di tapoter, ngeen may doole live bi quoi, parce que su ma commencé jël gars yi, ah, live bi dafay chuter, parce que am na si ñaa xam den dañuy yëg, duñ wax, mais dañuy yëg di signaler live bi. Léegi yéen a ñu mën a may doole quoi. Ni ngeen ñuy mayee doole lenn kese la: da ngeen di bind good live, di def ay cœur vert ci suuf, ngeen di tapoter écran bi, live bi di mën a jóg ci kaw, parce que dañ changé xar kanam ni ñuy géeme, dafa am changement si bari ci ni may live léegi. Waaw, ku ma saaga, non, man ñii du ma leen saaga. David, merci beaucoup. Cœur, dama bëgg cœur yi ne rouge, voilà, parce que buñ jëlee suñ temps di leen wax, di leen expliquer yu bëri, ñu bëri dina leer ci seen bopp. Parce que tey jii ni ma leen fi expliquer nit la nga xamante ne xamuñu ko, xamu ko. Waaw, man ni may expliquer dafay clair ci bopp nit ñi, parce que duñ fi nekk di aj niveau bi naan ay wesh wesh, nekkuñu ci yooyu. Ñun ay olof yi leer naññ di wax la nga xamante ne lu leer naññ la doon. Merci beaucoup princesse, I love you. Di leen wax ni Bougane Gueye Dany, waxam ju rëy ji yëpp, boo moytuwul élection yi ci kaso bi la koy fekk. Déjà gars yi ñu ngi koy wër. Information boobu nag Madiambal Diagne ko wax. Man opposition bi dama leen a yoroom. Booy Sonko yi nag aka ñoo réew borom nanu baxal. Boyka, Boyka, ñu ngi lay siyaar bu baax. Boyka nag war ngaa dindi sa r bii de, sa r bii mooy lool de. Léegi Cheikh Yérim Seck mi, xam nga moom Yàlla dafa def moom dafa bëgg taat caga la, parce que boo xoolee keroog rek moom ak Aïssatou Diop Fall seen kii émission ba ña nga doon ullante ay sutura, ku nekk nga di weer sa morom. Ñoom jigéen lañ bëgg, te kii Macky Sall da ko daan protéger su lu bari, parce que xam nga la mooy problème régime bi weesu, dañ daan tiit journaliste yi. Looloo tax Madiambal Diagne reewoon, parce que Madiambal Diagne dafa reewoon. Xam nga li tax mu reew? Day leen menacer gouvernement bi, day bind lu ko saf. Madiambal Diagne lu ko saf la daan bind. Moom nag fi mu toll nii xoola, dégg naa nee na moom meeru Ngor lay xëccoo. Madiambal Diagne, yow ku lay jox Ngor nga koy kii, yow Madiambal Diagne, yow nga xam te ni duul ngaa duula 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 duul ba duul sa avenir, yow da ngaa duul ba ñaaw. Madiambal Diagne, jàmb rek nga fi nekk, dama xaram ji. Léegi nag Cheikh Yérim, ñi nga xool ba xam yow tey boo demee di nga génne preuve. Moom nee na Jérôme, arme bi mu yoroon, ki ko ko jaay mi ngi ci régime Sénégal, mi ngi ci régime bii. Moom loolu la wax, nee na arme bi Jérôme ki ko jaay mi ngi ci régime bi. Léegi nag gars yi dañ ne ko yow ñëwal nga jox ñu preuve. Bougane du dem élection, man maa leen ko wax fii, man noo réy ni takk leen ko téere, très bientôt dañ koy jàpp. Déjà rek xoolal Bougane, gars yi ñu ngi koy wër tey, tey rek kay, tey ci suba, ce matin ñu ngi ko doon recherche pour gis ko moom Gueye Dany. Tey rek, tey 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 Bougane ñu ngi ko doon wër, na leen leer na ci kaso bi la jëm. Xam nga moom dafay nekk di duul lekk, Bougane a dàq duul ci gars yi. Léegi nag di ñu xool ba xam. Yéen pour yéen, yéen a moom réew mi, lu leen neex ngeen wax, lu leen saf ngeen wax. Nanu baxal, ah, nanu baxal 150, nanu baxal ah. Te Li ma ci gën a metti mooy sa employé boobu danga koy fenal. Xam nga yow Bougane, ndeysaan, kee laa yërëm, Kader. Au moins démb waroon nga koo jëlal avocat mu ànd ak moom, mais ban demee ba foofu Kader, ñu ne ko ana sa avocat, avocat bi ñëwul. Ñu ne ko mais yow dañ lay laal garde à vue, nanu baxal. Comme yéen kër dof yi da ngeen a dof, wéroo leen ci laay fi ngeen di toog. Ma mënuma comprendre nit nan la mën a bëggee Bougane quoi, ka nga xamante ni ah ban xam-xam la am. Aba maa lay char naka waar. Bougane ban xam-xam la am? Te moom dafa dem ba Bougane ndeysaan au moins sax sénégalais yi xawoon nañ ko bëgg, mais dafa dem ba ridiculiser boppam, dafa dem ba amatul respect. Loolu lépp moom moo ko yónnee boppam, moo ko yóbbee boppam, moom Bougane Gueye Dany, parce que moom dafay Sonko sonkolu, moom dafay toppandoo Sonko. Xam nga Sonko jëloon na fi stratégie bii nii bu Macky Sall daan wax, Sonko da daan wax. Léegi buñ paree, bu Macky Sall defoo discours ba pare, Sonko def discours, discours Sonko moom la gars yi di oh, Sonko mooy ngand. Discours Sonko bi moom la gars yi daan jël di ko waxtaane. Sonko lii la wax tey. Su ko defee nag sawaay la mu waxoon moom Macky dafay nëbbu. Léegi Bougane nag loolu la doon essayer, te loolu mu doon essayer mënul jàll, parce que yow déjà sénégalais yi duñ la déglu. Bougane boo génnoon fii nii def caravane, dama bëgg nga natt sa doole, nga génn def caravane, woote caravane, parce que alxuraan juróom-ñaari nit du la topp. Sénégalais yi dañ laa weddi, dañ la ba, parce que yow opposé woo, yow jàppe woo Sonko comme adversaire politique, da nga koo jàppe, da nga ko jàppal haine, haine ngeen ko jàppal, haine di ngeen ko bañ, buggoo leen ko. Un homme multidimensionnel, merci beaucoup. Un homme d'État. 10 ans rek la def ci politique, 10 ans, 10 ans la def ci politique, parce que da ngeen a am haine. Gis ngeen, ma jox leen benn révélation bu ngeen xamul tey. Gis ngeen Déthié Fall, Déthié Fall gars yi dañ ko jënd, dañ ko jënd, ger ko lañ ko def, ger, jox ko xaalis ba pare enregistré ko. Léegi ban ko enregistré audio yooyu noonu.